Kooru Baay Seex, kooru Baay Seex. Moodu Seex a mujj jiite démb timis, moonu naa fi lallu taaru neexe ni lem. Moodu Seex a mujj jiite démb timis, moonu naa fi lallu taaru neexe ni lem. Alxuraan ju sell wér ta baat ba sawar, tax na bàyyi ne sekkereem bi laa bëgg a xam. Moodu wax ko boo jëfee la diine tëral, kay fi yaat bu màgg loola ngi mata xam. Kaay ma dey la mbóot mu sell mii ma yore, nang ko jàpp La Fraîche de moo di turam, nang ko jàpp La Fraîche de moo di turam. Ni melokaanam wi taaroo nii, nu ko raw la cafka gi yéeme. Ni mu neexee noonu la gaawe ci wàcce coono te gën ci wér gi yaram. Mooy boisson de fruits bi ngay am ci mboolem xeetu fruits. Koo fi seen mu dog ba noppi gën di sawar, boisson wu La Fraîche la def xaritam. Set na sell, yomb nee ko ngën ji kanet. Yéemu naa ci nim gënee ci wér gi yaram. Am na mango, am orange da am na coco, am na cocktail ak banaana, am na boppam. Mooy dessert bi gën ci mag ñi, baax ci xalel. Boisson de fruits bii la ñëpp gërëm. Tàmm nan ko, tànn nan ko, taamu ko it ci sun gan gu mag gi, Ramadaanu Karim. Loo fi regg-regg naan ko daldi woyof, loo fi sonn sonn mos ko xam li ma xam. Boo fi togguloo sa laata soxla ketchup, mbaa nga taamu mayonnaise ci gépp anam. Boo fi togguloo salade te soxla ketchup, mbaa nga taamu mayonnaise ci gépp anam, La Fraîche fële fépp man ci lu ne. Gis nga vermicelle bi dend kii moromam, gis nga vermicelle bi dend kii moromam. Yeexi ñàkk romb récc gaa ngi ni le yomb yemb barke ñel na waaja ko ñam. Laata Moodu Seex di daane kàddu ya rekk, seexu buub na ay daraam ba samp xelam. Konteneeru La Fraîche la bëgg a ndogo, ndax li xew ci kër gi démb dootu fi am. Konteneeru La Fraîche la bëgg a ndogo, ndax li xew ci kër gi démb dootu fi am, ndax li xew ci kër gi démb dootu fi am. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Habibi, Boisson La Fraîche, Fall Xuma Caaroy, Librairie Papeterie Cheikh Gaynde Fatma, Boutique Délice, Librairie Khidma, Xawdu Business Company, Der Épices.
Boisson Pëns, ndoxu waalo, tàngal bégee, Confisen.
Ñoo leen doon may kooru Baay Cheikh.
Kooru Baay Seex.